Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di rafetlu jotaay bi nga xam ne jotaayu formation la woon ba tey ñu toll ci remise de diplôme. Mais avant may gën a sori ci samay kàddu, dama remercier d'abord Son Excellence le président de la République Macky Sall ci vision ak ci bëgg a soqali Sénégal. Mu gis ne kat tey ku ne bëgg da nga bëgg a dimbale Sénégal, ci ndaw ñi nga koy jaarale, ci jigéen ñi nga koy jaarale, mais itam ci formation nga koy jaarale, ci wutum xam-xam, ndax xam-xam moo lay may nga mun a liggéey, nga mun a am dara pour mun a faj say soxla. Kon gàcce ngaalaama Son Excellence le président de la République Macky Sall. Ginnaaw bu mu jógee ci moom, may sant bu baax madame Sophie Diallo mi nga xam ne moom mooy directrice 3FPT, Fonds pour la formation professionnelle et technique. Bi ma ci waxtaanee ak moom, vraiment mu yombalal ma lool ces formations yi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel jigéenu Thiès pour ñu mën a demal seen bopp. Tey nag ñu def ko ak groupement wu Sopp Sëñ Babacar Sy bu Adja Sala Gueye fii à Mbour 4. Ñu passé fi 5 jours de formation yu am solo ya nga xam ne soxna Awa Ba mi nga xam ne moo nekkoon formatrice bi, ma koy jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ma fi fekk, di ko jaajëfal ndax ñi nga xam ne ñoom la doon jàngal nee nañ vraiment ku laabiir la, ku mën a nekk ak ay mag la, te yéwén na lool ci xam-xamam. Kon Awa, félicitation. Vraiment bi ma ñëwee ba gis fi lii, dama kontaan, ndax lii rek moom mooy développement. Tey bu ñu gisee lii, dañuy encourager ci lan ñu tendre wuti ji financement, ndax tamit nit ñi dañuy faral di wax financement, financement, mais financement balaa nga koy wutal nit, da nga koy defal lii, da nga koy jox xam-xam d'abord. Boo amee xam-xam bi, boo ko indilee financement bi, dina xam ni muy mën a jëfandikoo financement bi, ndax financement bi du ne warul nekk financement benn fan wala ñaari fan, lu war a dem ay ati ati at la ba suqali mouvement bi. Loolu moo tax financement yu bëri yu ñu dugaloon ci biir Sénégal dafa naax saay, dafa réer, ndax dañ ko jox ay nit te amuñu formation, xaalis ba yàqu. Mais GIE Sëñ Babacar Sy bii tey, bu ñu leen joxee financement, yaakaar naa dinañ ko mun a gérer ba ëllëg seen kees ñoom ñu mun cee mun a demal seen bopp. Loolu la ñuy wax autonomisation de la femme, te loolu rek moom mooy tax Sénégal mun a jëm kanam. Ñoom jigéen ñi ñu mënal seen bopp, ndax jigéen ñi, comme dama koy faralee di wax, jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, jigéen ñi ñoo yor waañ yi, jigéen ñi ñoo yor njaboot yi, te ku jàppale jigéen ñi, jàppale nga borom kër yi. Kon nag bon, vraiment dañoo nekk benn groupement ba nga xam ne foofu dafa nekk benn secteur ba nga xam ne les femmes ñu jar a jàppale lañ, ndax ñoom ñoo yor kër yi. Te yaay, comme ni ma koy faral di wax, mënut a xëy di gis doomam muy tumuranke, te lu mu am doomam moo ko gënal. Kon ku jàppale jigéen ñi, jàppale nga borom kër yi. En tout cas kontaan naa lool ci ñëw cey ci seen remise de diplôme bi, gis fi li am solo li ngeen fi liggéey. Te comme ni ma leen ko waxee, du ñu yem ci lii, du ñu yem ci formation, on va tendre dem wuti ci financement. Mais li ma bëgg dëgg-dëgg moom mooy ñu teg benn unité industrielle ba nga xam ne da ngeen di defaral seen bopp saabu, am machine yi ci war yëpp, di ko dagg, di ko emballer, di ko commercialiser pour que lii bañ a nax saay. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waa diplôme yi aussi nekk na diplôme bu am solo, ndax tey jii nii ñëpp ñi nga xam ne tey def nañ formation, tey defal nañ leen, jox nañ leen seen attestation de formation buy wane ne ñoom tey ñii am nañ xam-xam bi. Ñoom itam bu ñu yem rek ci yor diplôme, nañ fexe ba tout le temps, comme ni ma ko waxee, ñuy fexe di pratiquer. Pratique bi moom mooy tax tey jii nii xam-xam bi, expérience bi nekk fi, ba ñoom seen bopp itam war nañoo mën a nekk ay relais, war nañoo mën a nekk ay nit ñi nga xam ne ñoom seen bopp dañuy dem di lawal xam-xam bi. Loolu moo tax attestation de formation bi am solo, moom mooy wane ne kat yow jàng nga, te li nga jàng xam nga ko, mokkal nga ko, te dina tax ëllëg yow itam nga war a mën a jël xam-xam bi di ko yaatal ba ñeneen ñu ci jotul woon jot ci. Kon vraiment ñu ngi ciy remercier encore foofu itam 3FPT, ndax tey jii nii dolli na jigéen ñi Mbourkat ci la nga xam ne xam-xam ba nga xam ne amuñu ko woon. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal te ngeen fonk diplôme bi, mais aussi fonk xam-xam bi, gën koo pratiquer ngir xam-xam gi gën a mën a ñoŋ.
Maa ngi nuyu ñëpp nag, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax 5 fan bari na bariwul, mais da ngeen a bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp daal di ñëw. Wante nag lu ko jar rek ko jar, ndax li yombul comme ni ko soxna Awa waxee. Wante lépp lu ñu am nag gannaaw Yàlla, ci seexu Yàlla bi lañ ko amee, muy Ousseynou Diouf, muy nit ku baax, muy nit ku gore, muy nit ku mën a jàppale ay nitam. Ndax xam nga tey mënoon nañu suba bu ne nga ñuy may ay junne ki 400 ak ay lu kenn xamul, mais nii nga ñu defal moo ñu gënal, ndax lii luy dem la ba suñuy sëtaati sët. Ndax li ñuy jàng fi yombul de, lii du ku nekk koy am, mais nag Yàlla ak moom mii Ousseynou moo tax ñu am ko. Ousseynou, toujours li ma lay wax rek laa lay wax, man su ma doon Yàlla, yow loo yóotu da nga koy jot. Wallahi azim, du question jur ko, nit ku ne jikkoom nga koy jàppe. Kii jikkoom laa ko téye, du lu may defal, du lu ñuy waxante, mais ci jikkoom laa ko téye. Ousseynou, yaa baax, yaa gore, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla yóbbu fu kawe sa ñor. Ndax yow boo nekkee rek, ñun ñi topp ci yow bëgg la, ñun dañuy am. Kon ñun bu ñu sañoon yow yaay number one toujours ci Thiès. Mais nag loo gis rek dafa jot, bu jotee rek day yomb. Diouf, yal na nekk sa muur sa wërsëg. Soxna Awa, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax jàngal mag yombul, yaa ngi jàngal mag ñi di jàngal gone yi. Yal na Yàlla yokk say garaat, lépp nag ci sa xol bu rafet, ndax boo àndee xol bu rafet, loo yóotu da nga koy def lu baax, te nu baax na nga fi dikkee, ñun ñëpp a mokkal. Fi mu ne ku ñu bàyyi ñu dem ak suñu bopp. May sant it waa 3 FPT, suñu doom yu baax yi jàpp ci lool nag. Boobu ba tey suba bu ne ñu ñëw xool li ñuy def, lu ñu xamul it ñu wax ñu, ndax suba ba tey ñu ngi ci ñun. Yal na leen Yàlla fay. Yéen mbooloo mi, yéen laay waxal, du nag lii rafet na ci taabal bi, du liggéey nañ ko 5 fan mu jeex rek ngeen dem, déedéet. Lii damaa bëgg mu continuer. 15 fan yu ne dañuy saytu, ngeen ñëwaat ñu toog ñu xool, ñu continuer suñu liggéey, ñu defar suñu kees. Ousseynou mi kat war nañu yoon, soxna Awa war nañu yoon, mais li ci des nag ñun ñoo koy eggale. Ngal la nag ngeen taxaw, du question aw ma jot, kenn amul jot, kenn amul jot fi mu ne nii, mais lii dafay suñu intérêt, day suñu njëriñ. Kon nañ ci taxaw. Nit ki li ngay def ànd ceeg fulla ak fayda. Gis nga Ousseynou mii, ku ko jàpp mu dem, ku ko jàpp mu dem, ndax xam na li muy am ba pare. Kon ñun ñii lay jàpp, kon nga la jàppale leen seen bopp. Ousseynou, yal na la Yàlla fay. Soxna Awa, yal na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu teewaay bi. Teewaay bi teewaay bu rafet la. Di gërëm nag président de la République mi nga xamee ne moo bëgg a siqali jigéen ñi, jaarale ko 3FPT, 3FPT jaarale ko ci FRADES, FRADES jël ñu, ñun ay formatrices lañu. Di gërëm tam ki nga xamee ne mooy présidentu Sopp Sëñ Babacar di Salimata Gaye. Soo jëlee Salimata Gaye jox ko nuyoo bi, mu tegal ma ko si El Hadji Ousseynou Diouf, seexu Yàlla bi nga xam ne moo fi taxaw président Macky Sall, fexe ay jéegoom ba dugaa leen benn financement, du financement boo xam ne mooy xam-xam, ndax bu leen mayoon xaalis sax ngeen dem démarche yi mu dem ba indi leen formation bi. Macha Allah, Ousseynou, jéego yi rafet na tey, ndax 3FPT bu la joxee diplôme, diplôme d'état la, ñu nag yéen ñooy yem. Xëy na expérience lañ lay ëppale, waaye am ngeen diplôme d'état, te diplôme d'état mënu leen koo fay. Kon Ousseynou, jërëjëf. Ousseynou nag, li mu bëgg ngeen jàppale président. Président Thiès la soxla, Thiès la am. Dugg leen si kër yi, dugg si ruq yi, di waxtaan ak njaboot gi. Gisa boo jëlee si kër, taaj sa añ, toogal ak say doom di leen conseiller, ndax xamuñu dara. Na ngay yaree noonu nga koy yaree si développement, yaree ko si politique. Du xeex, du xuloo, mi ngi si biir kër yi. Kon Ousseynou, lépp lu nga bëgg si Thiès, yal na la ko sama borom jox. Jigéen ñii nga jox loo xamee ne ba seeni caat ba seeni sët mën nañ koo defal, ndax entreprise la. Boo leen mayoon tey xaalis, xaalis ba jeex, waaye xam-xam bi mënatuma koo nangu, diplôme bi mën naa koo nangu. Fu ngeen ko tàllal, diplôme d'état reconnaître nañ leen ba pare, te mënoon nga koo bañ a def, bañ a def say jéego, toog sa biir kër. Kon lépp lu ngeen bëgg ci leadership yoo xam ne APR lañ nekk Thiès, yal na leen ko sama borom jox. Li ngeen bëgg ci président, yal na leen ko président tegal. Te yow tam yal na nga am lu sut lii nga xam ne di nga ko jox sa jigéen ñi, ndax loo am di nga ko bokk ak ñoom, ndax formation du lu ndaw. Ku la jox formation jox na la xam-xam, xam-xam bi mënatu koo dindi. Man li ma wax moom la wax na continuer 15 jours yu nekk ngeen ñëw di produire. Dina am wala du am? Jàng ngeen ko wala jàng ngeen ko? Mokkal ngeen ko wala mokkal? Diplôme yi nu ngeen koy def su ngeen jotee seeni diplôme? Saa yi ngeen ko wékkee xool Macky Sall, ku xool Macky Sall xool na Ousseynou Diouf.
Te ku xool Ousseynou Diouf xam ne monté na entreprise, ndax entreprise léegi société la. Yow mi ndey ji, soo jàngalee sa doom, sa doom jàngalaat doomam, sa doom jooju jàngalaat doomam, kon jox nga société bi. Loolu c'est la société de base. Kon ñun si lañ yoree suñuy kër, yor suñuy doom, di jàppale suñuy jëkkër yi, di jàppale suñuy doom yi, ndax dara matatul. Kon kii bu jaaree fii, kii jaar fii. Tey bu ma toogee ne kër gi neexul kat, naa daw duq bi defal eau de javel. Su ma defaree eau de javel bu ma tay, naa gàddu sa saak ba dem naa koo xamee ne Yàlla may na ko am tuus loo xam ne aw ma ko, mën na ko jënd. Su xasee ba jënd, dootu ko jëndati boutique bi. Loola mooy Sénégal émergence qui émerge les femmes. Kon émerge nga Sénégal. Tey saabu fóot da ngeen ko doon def, dootu leen ko jëggaani. Su ma amee samay dëwlin, am samay déchet, am samay lépp, defar sama saabu. Ndax da ngeen a fabrique saabu, jël xaalis saabu, xoos ko, toggaat ko. Nu ngeen ko def, yéen a defar seen saabu. Kon kenn dootu leen ko jàngal. Tey bu ma bëggee sama saabu sangu, dootuma ko jëggaani. Ñu naan saabu Côte d'Ivoire, saabu Ghana, saabu lépp, saabu yooyu yëpp mélange ngeen ko def ko fii. Kon deeti ngeen jënd saabu yi te coloré wuñu ko, ci suñu gàncaxu Sénégal lañ ko defaree. Jëggaaniwu ma benn produit chimique, lépp si suñu gàncax la, te lépp wóoriwu leen ko, kër yi lañ koy dagg ñëw defaree ko. Kon Ousseynou jërëjëf, Ousseynou jërëjëf, yéen tamit jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla bonne continuation. Année 2023 bi naa ñëw ba ngeen naan suñu kees kat évaluation décembre lañ ko def, defaa ay millions ngi si. Jërëjëf.